Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko bu baax a baax ci réew mi ak réew yi wër réew mi, muy suñu père Khadim Samb. Ñu am mbégte di waxtaan ak moom chaque jour ci làmb, làmb démb ak làmb tey. Muy suñu papa waaye di suñu xarit nag. Wax dëgg Yàlla, bu ñu toogee di waxtaan ak moom dañuy am inspiration. Loolu nag ci moom la, ndax xam-xam bi nga xamante ne nekk na ci moom ba pare mu yéene ñu ko. Tey ñu fas yéene waxtaanaat ak moom, fekk ko këram fii. Tey moom ñëw demuñu dibiteri ba, heure bi du heure dibiteri. Fekk ko macha Allah mu yeewu, naroon a génn, mais temps mu may ñu ci ñu war a waxtaan ak moom, yaatal ci saison bi nga xamante ne moom la ñu génn, waaye ak bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Saison bi war a tijji le premier octobre. Ibrahima Diop moom moo ko war a tijji diggante Gora Sock ak Mama Lamine. Waaye xam nga ni Gambie tamit demoon nañ fa bii passé, àndoon ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye borom Alburax Events, ànd ak Luc Nicolaï Enco ci seen fusion combat yi nga xamante ne war nañ ko tëgg le 5 ak le 12 novembre. Ama Baldé, Modou Lo, Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay fay di la dalal fii ci résidence Ajaratu Khady Mbaye ci Cambérène 2 villa 17B. Di gërëm Yàlla sunu borom bu baax, di julli ci Rasulullaay, di sant sunuy waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di balu Sénégal gépp àq, di baal Sénégal gépp àq, di ñaanal kilifay diine yi, di ci jiital Serigne Mountakha Bassirou, xalif général kullu murit, xalifatul am, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, ak sëñ Babacar Sy Mansour ak kilifa diine Sénégal yépp. Di sant Yàlla bu baax, di ndokkeelaat Serigne Mountakha ak njabootuk Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak seexi Serigne Touba yi ak jullit yépp ak këri diine yépp ci màggal gu mag gi nga xam ne ci lañu génne bu yàggul. Te maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la liggéey, mbindaafoon yépp añ, jullit yépp añ, taalib yépp añ, mu waxat ne saa bu dikkee na ngeen ma ci sant la Yàlla sunu borom. Cant ak 2023 gii nag mu tombe ci Serigne Mountakha moom Mouhamadul Bachir mi nga xam ni waajuram ba moo doon borom taar beeg mbég mi. Te Serigne Mountakha dagu ay waajuram ba ñu jóge fi, mu dagu ay magam ba ñu jóge fi, ba Yàlla def tey muy Serigne Mamadul Bachir di Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Maa ngi koy ndokkeel, di ndokkeel njabootuk Serigne Touba gépp, di ci ndokkeel nag njabootuk Serigne Mandoumbe Mbàkke, di ca jiital Serigne Ibrahima Mbàkke, ñu koy wax Serigne Ibra Xujja, ak Serigne Cheikh Bintu ak Serigne Koso. Di ci ndokkeel njabootuk maam Souley Jaañ mi nga xam ni moom moo ànd ak mut sàmm sama maam bi jur Alaaji Daam Sàmb sama baay, ñu fekki woon Serigne Touba Xaadimu Rasuul ànd ak sëñ Mandumbe. Te tey jii Serigne Aliou Diagne di xilaaf ak Serigne Souley Diagne, Serigne Modou Mati Diagne di yor xilaaf ak Serigne Sang, waaye Serigne Amdi Diagne yor xalifa ak Serigne Sam Diagne mi nekk jëkk a nekk Serigne Souley Diagne, ndax ñooy sunu bunt ci yoonu murit. Di ndokkeel Sénégal gépp ci taxawaay bu rafet bi, waaye nag di ndokkeel commune Dendey Guy gi bi nga xam ni falaa màggale at yi yëpp, te màggal ak ren gi ala daw me ma di ci ndokkeel Le maire Pape Abdoulaye Salane, di ci ndokkeel conseil municipal bi, di ci ndokkeel Serigne Ibrahima Mbacké, di ci ndokkeel nag képp koo xam ni yaa ngi ci commune bi te ñëwoon altine ji muy 18 ci weer wii, nu àndandoo lañ fa jàng ci alxuraan, lañ fa jàng ci ay xasida ak lañu durus ci ay salaatu ala nabi. Noo ngi ñaan Yàlla nañu ko bokk ak Sénégalais yépp ak Sénégalaises yépp. Di ndokkeel nag père de la nation, gardien de la constitution, muy président Macky Sall, moom ak gouvernement am ak soxnaam. Wax naa ko ni l'islam jamu la, Sénégal yabu la. Def na ci diine ji loo xam ni lii fii ak junniy at histoire dina ko bind. Def na ko ci aada ji, waaye def na ko ci tarixa yi. Ndax wax naa ko ni ko bu dee jullit mbaa muy chrétien, ku ci jóg dugg fa sa kër sëriñ nekk, su bañee teg bëtam lu président Macky Sall defal diine, defal ko tariixa ba, foog mu gëmm, waaye bu xoolee gis lu mu jëf. Ñu di ko ñaanal Yàlla, lim bëgg ci Sénégal moom moo ko xam, Yàlla nag ko Yàlla defal. Ndax président Macky Sall, wax naa ko ni ko am nga bi yar, am ngay teggin, am nga sutura, gore nga, te ak njàmbaar gi nga donn ci sa maam, loolu wone na ko ci taxawaayam ak pas-pasam. Ngeen gis bërki démb bi mu jógee Touba dem ci sommet bu mag boobu nga xam ni bi mu yeggee, africain yépp dañoo bootu ci ginnaawam. Ndax wax naa ko ni ko fii ak 50 ans histoire dana bind ñu ni yaay chef d'état bi boucler ñaari mandat, liggéey lu benn chef d'état Afrique mësta liggéey ci sam réew, taxaw ne du ma doon candidat ci troisième mandat bi nga xam ni moom la noon yi doon xaar, waaye Yàlla sunu Borom dogal mu mbas leen.
Est-ce que noonu ko doon xaar? Yow nag père, da nga bëgg président Macky Sall, mais yoon moo ko tere. Xam naa ne keroog bi mu ne du nekk candidat moom, feebar nga moom.
Déedéet, keroog damaa bég lool. Xam nga lu tax?
Feebaroo, père?
Mukk ci àddina. Xam nga Lamine, di la nuyu, di la dalal. Dama waxoon ne fii ba 2023 di jeex dootuma wax, waaye nag Lutte TV ak yow mi nga xam ne yaa ko yor, di suma doom, di suma xarit, liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci diine ji, di ko liggéey ci aada ji, moo tax man nungu laa permettre nga ñëw ba fii sama kër di ma interviewer. Waaye Lamine, xam nga li président Macky Sall liggéey, benn adversaire politique munul taxaw ni président Macky Sall hôpital dafa manqué, munu koo wax. Kenn du wax ni yoon dafa manqué, kenn du wax ni fajukaay dafa manqué.
Yoon mooy lan? Yoon ay tali.
Ay tali. Kenn du wax ni hôpital manqué na, kenn du wax ni li nga xam ni mooy ab dundu manqué na, kenn du wax ni bourse familiale manqué na, kenn du wax ni ndaw ñi amuñum xëy, kenn du wax ni président Macky Sall ndangam lii moom la war a defal Sénégal te defu ko. Fenn rek la gars yi doon langaamu ci troisième mandat. Moo tax bi nga xamante ni nee na du ma candidat, déggatoo kenn wax, parce que amatuñu lu ñu wax. Loolu moo tax bi mu nee du ma candidat, dama rey ay xar, wàccelu kaamir, sant Yàlla sama Borom, santle ko Yàlla. Ndax asgor amut lut kàddoom, te asgor saa bu waxee raw nay buum teg, su wax ja teeree yeew na boppam mbaa mu yeewi boppam. Waaye président Macky Sall dafa yiwi boppam, yiwi njabootam, yiwi xeetam, yiwi askanam, yiwi képp koo xam ni bëgg nga ko te ànd ak moom. Moo tax ma def feet, bég nag lool, waaw.
Yow waxoon nga ni moom moo la téye ci politique. Heure boo xamee ni moom dellu na gannaaw ci politique, nga dellu gannaaw ci politique, nga bàyyi. Kon jël nga sa retraite ci politique.
Waaw, xam nga boo xoolee tey ni nga ma gisee. Léegi il faisait 14 heures moins 25. Bi ma jullee dama tëddaat di grasse matinée. Amatuma benn stress ci wàllu politique, amatuma benn stress ci président Macky Sall. Ndax sama baay dafa wax ni asgor boo ko teralee tëral ko, boo ko toroxalee toxal ko. Président Macky Sall daf maa teral, gouvernement am teral ma, soxnaam teral ma, njabootam ci boppam teral ma. Looloo taxoon ma ne leen saa su bàyyee politique ma bàyyi politique, te loola ma la waxan jóguma ci. Ndax damay wax ni Serigne Cheikh Mbacke mii taab sëñ Modou Moustapha, te sëñ Modou Moustapha jëkka doon sëñ Bamba, dafa waxan ne asgor amut lut kàddoom.
Looloo tax kàddu googu moo xam ci laa téye fi mu ne nag, maa ngi ne tekk di déglu président Macky Sall ba xam lu muy wax.
Ñàkk a wax gi tamit jaaxalu la, pataaral gi, parce que ñu jëm ci ay élection dans 4 mois, boobu ba léegi APR mënuñu am kii candidat wala tànnaguñu candidat. Loolu tamit jaaxalu la?
Déedéet, jaaxaluma, ndax xam nga lu tax jaaxaluma? Sama maam def ne 100 nag boo leen dee sàmm, wenn yet ngay yor, waaye 100 nit boo leen dee sàmm, nit ku nekk ku yetam. Looloo tax 100 yet yi mu yor, xam ñi mu àndal, xam Sénégal, xam ni ñu bindoo, xam ni ñu mel, moo tax yeex a wax gi jaaxaluma. Au contraire, dama cee kontaan, ndax boo xoolee kere ba ñu ko falee deuxième mandat, avant muy boucler 2 at, ñëpp commencé nañ naa ko waxal, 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 waxal. Koo xam ni kii bi mu desee 7 weer waxagoo, kenn ku ne di xataraayu, ña ànd nag yow te nga xam ni ba ñu àndut ak yow kenn xamu leen, ba ñu àndut ak yow amu ci kenn ku tekki dara, ba ñu àndut ak yow amu ci kenn ku yor benn fonction. Ndax tey jii am na ci ñoo xam ne ñu ngi bajantu te seen première fonction mooy directeur général mbaa ministre wala député wala conseiller, te président Macky Sall leen ko jox. Kon ñoom su fekkoon ni bii dañoo fay naar bi xoromam, dañuy bàyyee président Macky Sall seen bopp, bàyyee ko boppam. Waaw, ndax moo yor dogal bi. Mboolem ñi nga fi dégg tey ñu gën a bari wax, bi leen président Macky Sall faluwut nommé leen, kenn xamu leen. Daawuñu war 4x4, dëkkuñu woon ci étage, daawuñu feeñ ci télé, daawuñu feeñ ci rajo. Ki la abali bët nag, boo des gor fi ko neex nga war a xool.
Yow boo doon def sa choix, kan ngay choix?
Man daal, xam nga, comme président Macky Sall waxagut, libre naa. Bu ma doon def choix tey, man ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, ay choix lañu, ndax ay gor lañu te noppi nañu te ñu jub lañu, te kenn ku ci nekk dëkk ba nga dëkk doon nga fa maire lu mat 12 at. Ku dikk ca dëkk ba nga dëkk fekk na nga defar ko. Ndax ki nga xam ne man mooy sama premier choix, mooy sama xarit, suma doomi ndey, mooy le docteur Cheikh Kanté. Te kooku ni mu juddoo ci ndey, juddoo ko ci baay, moo tax mu ne président Macky Sall, man Cheikh Kanté awma choix te du ma candidat te bugguma koo doon, yow lay déglu, yow président Macky Sall. Loolu la docteur Cheikh Kanté wax, maa ko wax. Boo duggee ci net bi, kere bi nga xamante ni université bu mag bi ñu ngi def grand prix président Macky Sall, la ma ni annoncé le président Macky Sall ni ko su nee ñuul na ma ne kub, bu nee weex na ma ne tàll. Lu président Macky Sall la wax laa wax, lu mu waxul waxuma ko, waaye def ko ni man bu ma boolee ci ñi ngay tànn. Kooku libéré na président Macky Sall, noppal na ko, as gor la ku président Macky Sall. Dama ne bu ma doon tànn man, ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye bu Jolof, as gor la, am na fit te noppi na te muñ na. Ku mel ni Ablaye Daouda Diallo, la même chose. Ñooñu nag bu ma leen ne bu ma doon tànn, mën naa tànn ci ñaar ñooñu kenn. Abdoulaye Daouda Diallo, soo tegoon këram milliard mënuma koo jëli, xaw ma këram, xaw ma biroom.
Moom benn relation.
Barke Seydina Muhammad.
Sa xarit.
Ali suma xarit la, suma doomi ndey la.
Seen jikko la doy wala xarit gi?
Seeni jikko moo ma doy. Man xam nga man musuma xaritoog ku buggut ma xaritoog yow. Man bala maa xaritoog yow, da ngay bëgg ma xaritoog yow, ma door xaritoog yow, ndax man fonction éternelle laa yor, dootuma xewi, te ñaar ñooñu maa leen mag. Waaye seeni jikko laa topp ba ñu ànd ak président Macky Sall, musuñu koo nax, musuñu koo wor, musuñu koo suufu, musuñu koo jéemal dara. Loolu moo tax ma ne su ma doon tànn, xam nga président waxagut, kon man am naa droit wax. Su waxee nag dootuma wax, ndax lam wax su waxee ci laay tënku. Mais dama ne su fekkee ni tey man maay tànn fi mu ne nii, mën naa tànn ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, mën naa tànn Abdoulaye Daouda Diallo, ndax seeni jikko doy na ma. Ndax xoolal ñaar ñooñu, kenn ku ci nekk bi président Macky Sall toogee ak loo moom, déggoo ko ci benn clan, déggoo ko ci benn pexe, déggoo ko ci dara. Te kenn ku ci nekk maire nga. Ñooñu day kenn ku ci nekk da nga am fonction bala ñu lay def ministre wala ñu def la directeur wala ñu def la député. Loolu moo tax.
Loolu moo tax.
Waaw, man nag makiste la, man président mooy sama candidat.
Ok, macha Allah père, loolu am na solo, mënu ci woon a ñàkk ñu brosé ko ci, waaye nag dañu dugg ci li nga xamante ne moom mooy làmb, ndax yaakaar naa ne demoon nga Gambie yàggul dara.
Xam nga.
Waaw.
Xam nga Lamine, mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci APR, Bu fekkoon ni bii fay nañu naar bi xorom si, ñoom duñu xëccoo, kenn du ci wax ne président Macky Sall candidat la, ndax Parti socialiste waxu ko, ASI waxu ko, And Jëf waxu ko, AFP waxu ko, amul benn allié boo dégg mu ni président Macky Sall candidat la. Jéem nag ñi nga xam ne ay allié lañu tey, allié yoo xam ne yii kenn mënut a dem bàyyi leen, ndax allié yi ku takk te toggoo leen sa ngawar du jekk. Bu ñooñu waxul, ñi nga xam ne ñoom la président Macky Sall teral, tax ñu ami teraanga, tax ñu xam leen, tax ñu xam seeni soxna, xam seeni doom, kenn waru cee wone sax ak bëgg. Loolu moo doon li rafet. Kon man maa ngi félicité Benno Bokk Yaakaar, parce que man ci Benno Bokk Yaakaar laa bokk, ndax man xam nga ne 70 000 membres laay drainer, am mouvement bu tudd Lëngoo. Te bu ma ko waxee nit ñi war nañ koo gëm, ndax bi ñuy dem ci élection maire dama ber sama liste ci nay leer, dem ba gagné suma commune. Président Macky Sall suma xarit, suma soppe, suma wëllëre, ni ma bàyyil ma ba.
Mouvement ba kay seena nag.
Ah.
Mouvement ba kay seeyal nga ko.
Bu fekkee bu président Macky Sall tànnee ba xam, bu tànnee ba pare nga xam seey na am seeyut. Mouvement bi du seey, ndax mouvement bi ni ma àndeek ñoom, ànduma ak ñoom ci politique, ànduma ak ñoom.
Yow yaa ko seeyal laa wax ci biir APR.
Waaw, ci biir, c'est-à-dire mouvement bi bi ma koy créer, dama ne leen dama créer mouvement bi uniquement pour président Macky Sall. Du mouvement anonyme, du mouvement boo xam ne bii da ngaa bëgg bu kii nekkee ca kanam nga daw ànd ak moom. Déedéet, man mackiste laa. Man président Macky Sall mooy sama candidat. Même président Macky Sall bu tànnee ak ku mu mën a tànn na kooku jàpp ni moo kooku du sama candidat. Man président Macky Sall mooy sama candidat.
Moom la ngay topp te xale yi.
Dama la ne man président Macky Sall mooy sama candidat feek maa ngi noyyi. Nga xam ni même su ma defatul politique, waaye li nga xam ni citoyen bu ne am na ci sañ-sañ, mooy xel mi ma am ak xelaat bi ma am ak pexe yi ma am ci politique ak pexe yi nga xam dama koo doon ci sama maam, ci war a ànd ak buur mu war a falu, nga ànd ak moom ba mu falu. Feek tànnut du ma ci jóg, waaye man bu tànneek bu tànnul lépp, président Macky Sall man mooy sama candidat ba may àgg ci jël sama carte rek dikk sànni ko ci urne bi dem sama yoon.
Ok, loolu am na solo père. Yaakaar naa ne mënu ci woon a ñàkk. Comme ni ma ko waxee sànq, demoon nañu Gambie fële nga xamante ni moom mooy ca président Adama Barrow, mu dalal leen, yow ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say rakk, dalal la ak ñi nga xamante ni ñooy say doom ak say jarbaat. Li ko waral nag mooy face à face bi war a am le 16 septembre incha allahu rabbi, war a dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé, Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Sa diggante ak ñi ko organisé d'abord, balaa ñu ñëw ci face à face ak Amadou ak Adama Barrow, sa diggante ak Luc Nicolaï, sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Ndiaye. Baye Ndiaye lañ mën a wax parce que moom moo jiite structure bi, moo nekk ci bopp bi. Aziz tëggatul. Sa diggante ak ñoom.
Waaw, bala maa ñëw ci sama digganteeg ñooñu, di ñaanal Abdou Aziz Ndiaye. La Rasul laay waxan Seydina Ousmane, defal naa ko Abdou Aziz. Julli naa geewe ñaan ba 3 heures du matin di wax ni Alaaji Abdou Aziz Ndiaye bu aale ak Xuja Jóob, wërsëgëm bi li ci des yàlla na ko yàlla sunu borom def muy tono, ndax Aziz dafa lef lu rëy loo xam ni li fii ak addiine ngi dox, taarixa di am, taarix dootu ko fàtte ci àddina, ndax moo def lu benn taalibe defut. Mooy talaata ba nga xam ni màggal gi des na 3 fan, mu sarse camion nag ni ma papa kaay nu ànd ak diwlin ak ceeb ak xaalis, ñëw ca maamam ja, sëriñam ba, mbokkam wasilaam ba, muy sëriñ Muntaxa Basiru, yëkkati teraanga yi jox ko, ni ma papa santal ma sëriñ bi te ne ko na ma ñaanal. Loolu gisaguma tiijaan bu ko def bu dul Abdou Aziz Ndiaye, waaye gisaguma murit bu sarse camion nag yóbbu ko ca te yóbbu ko Tiwaawan. Moo tax ma ni ko jëf nga ci diine ji, jëf ci ñaari tarixa yi loo xam ni kenn jëfagu ko, te gémmiñ su waxul dëgg wax la ca des. Dama ne Abdou Aziz Ndiaye laa gis mu juddu ci kër Seex naa Mat Tiijaan, kër Si Jaaj Malik alima jigéen maamam daa dàqew nag Tayba di ko indil Seydi Boubacar ba alima jigéen saay Alaaji Ale Ndiaye sunu baay ba, yàlla na ko yàlla yokk ay leer, sunu mag ja di ko def ba Abdou Aziz Ndiaye ñëw ne baayam yow sama maam wenn nag la indi woon, ne Alaaji Ale Ndiaye sama mag ja yow yetti nag nga daa indi baa yent, man dinaa indi junniy nag. Kon Abdou Aziz ñu ngi koy ñaanal yàlla, te yemaliwu ko ci sëñ Muntaxa, dafa dikk jox sëñ Muntaxa addiya.
Ànd ak moom pour santali ko Serigne Touba, wër nag lu ëpp ci sëti Serigne Touba yi ak ay xariti Abdou Aziz Ndiaye, benn ci man miy baayam, kenn ku ne mu jox law nag ak la koy togg ak ceeb ak diwlin. Kon Aziz Ndiaye, ñoo ngi lay ñaanal nga gudd fan te wér. Yoonu Gàmbi wi nag, xam nga dañu jógee Touba fanaani Gàmbi. Moom Abdou Aziz, la mu doon ci Xujja Jóob, doon na ko ci Alima jigéen, doon na ko ci baayam, moom la wonewaat. Ku ne xam na ne lambi nig li ko laaj am na 4 at mënta sotti, waaye wut mbooloo jarul takki rajo, da ngay soppi ñi nga àndal ku leen ñee ñëw. Liig di magam di xaritam, Abdou Aziz ànd ak rakkam ji nga xam ni damay wax ni baay du rakki Aziz, baay mooy taawub Abdou Aziz Ndiaye, ndax baay def na Aziz baay lu jiitu baay Ale Ndiaye di fi jógee, di ko déglu, nungul ko. Te man am naa ci lu ma xam ci biir ak ci biti, ndax Aziz 1981 la ma Alaaji Ale Ndiaye jëkk a may 100 kilos ceeb, te booba 100 kilos 3500 lay jar. Te sama baay dama ko ne fu nga nekk, mu ne bañ a fàtte. Loolu tax ma jàpp Aziz ak fukki loxo. Aziz baayam def maa jàppoon, Xunja Jóob mi ko meññ jàpp ma, Masata magam bi nga xam ne mooy taaw baayam di sëriñam jàpp ma. May ñaan Masata yàlla na yàgg ci xilaaf ak Alaaji Ale Ndiaye ni sëñ Babacar yàgge woon ci xilaaf ak Seydi Hadji Malick ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aziz jàppe ma noonu. Waaye xam nga ne man yëkkati ma yóbbooti ma ci signature contrat wala làmb yombut. Waaye Aziz nag dama ko ne feek suma ruu mi ngi noyyi, may dese noyyi lu mu tuut tuut, boo soxlaa danaa ci jóg. Looloo tax sunu yoonu Gàmbi wi, yoonu Gàmbi ëpp na làmb. Aziz li mu def mooy li patriote bu mag ci am réewam di def. Aziz dafa dellusiwaat li magam baayam def, muy président Macky Sall, tàllal loxo pays Afrique yépp. Ngeen gis ni président Adama Barrow bi nga xamante ni bii buum gi dagg na fasu wut, te mu dikk ci magam président Macky Sall, xaritam, ni mu ko waxee, daf ko ne demal ca ambassade du Gambie nga prêter serment, ma ànd ak CEDEAO ba dugal la ci palais bi yundum bu àndee ak dogal Yàlla. Loolu la président Macky Sall defaral Adama Barrow. Waaye xoolal jëfi Aziz fi sport tollu, culture. Aziz gis ni ligue làmb ji am na taamale, yoon wi yeex na, mu ni Baye Ndiaye, man bàyyi naa tëgg làmb, waaye Alburax mi nga xam ni yaa ko créé, di sama rakk, di sama taalibe, di sama doom, damaa bëgg nga dimbale ma nga ànd ak ligue ngeen def coalition ngir làmbi ligue ji Yàlla sunu borom man koo sottal. Mu jël rendez-vous ak président Adama Barrow, ne ko dama bëgg face à face Modou Lo ak Ama Baldé ak Tapha Tine ak Eumeu Sène, ñu defe ko fi ngir gën a rataxal diggante bi. Diggante bi ratax na, waaye gën naa ratax, ndax tubaab maa fekke lay bañ, te maa fekke, ndax maa ubbi waxtaan wi kere ci biir palais bi. Looloo tax ma ne li Aziz def ëpp na làmb. Ñu ànd, mu ànd ak 50 personnes, ñu dikk ci biir palais bi toog. Président Adama Barrow, maa ngi koy ndokkeel, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg ci Gambie Yàlla nag ko Yàlla defal. Moom président Adama Barrow mu recevoir nu audience, wax ni Abdou Aziz yaag Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye seen dikk ak délégation bi rëy ñi ci man, ndax président Adama Barrow dafa wax ni man li ma Yàlla defal man rek la ko defal chef d'état Afrique yi, bokk ci ñi gën a doon gone, ne moom dafa am mag, am xarit, am conseiller, am kilifa, mooy président Macky Sall. Ndax nee na président mën naa doon collègue am ci wàllu président te du doon xaritam, mën naa doon magam te du doon xaritam, waaye ne dafay collègue am en tant que chef d'état Afrique, doon xaritam, doon magam, waaye mu wañu ko doonaat xaritam. Ne looloo tax mu jàpp kuy sénégalais bu góor mbaa bu jigéen, président Adama Barrow nee na dina la jàpp, dina la taxawu. Nga gis bërki démb li président Macky Sall def, collège ba ñu tabax yi Gàmbi ngir doomi sénégalais ya fa nekk, seen doom yi am fu ñu mën a jànge fu sell. Loolu Aziz Ndiaye moo nu ko defal. Kon Aziz romb na yokkal ma jaay la. Te wax naa ni commerce su màggee ci industrie lay mujj, industrie su màggee day mujj dem ci administration. Loolu la Aziz def, dafa wane laat beneen facette ne dinaa yóbbu làmb ci kanamu chef d'état Afrique, maa koy jëkk a def. Loolu la Abdou Aziz Ndiaye def.
Delloo siwaat Sénégal ak Gambie. Bés boobu nag la sees ci kàttanu Yàlla.
Face à face.
Face à face boobu Gambie day xar ñaar. Ndax wóor na ma ni Gambien yi ak Sénégalais yëpp danañ àndandoo génn teeru Baye Ndiaye ak Aziz ak Luc Nicolaï, ñu àndandoo ak délégation bi ñëw Gambie, ànd ak Pape Diouf nag, sama doom ji nga xam ni maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ci yar bi ak teggin yi ak talent bi. Ñu war a dem def fa face à face, te face à face boo xam dañuy jaayi billet. Face à face boobu na stade ba nar a feese, fañ koy defee nam nar a feese, mook arène nationale bee yem. Man maa la
Table 500 000 la ñuy jaay de.
Dama la ne taabal yi du doy, taabal yi du doy. Modou Lo, le phénomène.
Le roi.
Le roi des arènes. Ama Baldé.
Sëll bu ndaw.
Sëllu bu ndaw nga xam ni bàyyi ma daje woon ak Landing Ndiamé, bàyyi ma daje woon ak Doudou Baka Sarr ci kanam ñetti chef d'état. Ama dafa doon bëri ci kanam chef d'état de. Bàyyi ma jëkk a bëri ci kanam ñetti chef d'état, moo jëkk ak bëri ci kanam Senghor ak Diouri ak Ben Bella, le 4, le 6 avril 62, fii ci centre course fii Césac nekk.
Moom Falaye.
Maa la wax loolu. Keroog dafa bëri Doudou Baka Sarr, bëri bi am coow, ñu tas ko, ñu dikk stade fédéral booba Iba Mar Diop, stade bi bant la, tabaxaguñ ko. Foofu la ñu bëree, Falaye Balde daan Doudou Baka Sarr. Baayam maison de parti bi nga xamante ni dañoo war a collecter xaalis buñ ko organiser te amut, Falaye Balde di bëri samedi, di bëri dimanche, ñuy collecter xaalis bi pour tabax maison de parti.
Bii nii ci Colobane.
Maay wax ak yow, dama wax ni mbojj soo bëggee xam ni dugub ji toll, da ngay fekke bañ koy bees. Maa fekke bi ñuy bees mbojj mi, mbaa su ma ko fekke fekke naa ko fekke. Falaye Balde, yal na Yàlla yokk ay leer, bi ñuy collecté xaalisu maison de parti, Falaye mooy bëre samedi, bëre dimanche, ñuy dajale xaalis bi pour mën a tabax maison de parti. Kon Ama dafa donn bëri ci kanam chef d'état, Ama dafa donn bëri ci lu chef d'état donn. Kon mook Modou Lo rek doyen na. Nga dikk nag indi ci gaynde ñeloor gi.
Mooy kan?
Kooku mooy Eumeu Sène.
Surtout Samba Xoyaan.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maa daan Balla Gaye de ñaari yoon.
Daan Bombardier ñaari yoon.
Maa daan Bombardier ñaari yoon.
Daan Gris Bordeaux ak Lac de Guiers.
Maa daan Gris Bordeaux, daan Lac de Guiers. Loolu doy na woy. Nga dikk nag ci ki nga xam ni moo doon Madun Xulle ma dëkk Ndukumaan. Moo doon Boy Diouf Mbeewaan. Moo doon Yeeke, moo doon Maam Gay ca Njaareem. Moo doon Latti Gay Njaay. Moo doon Touba Ngom bu Mbàkke, moo dajeeg Boy Séréer ba bëree woon ci kanam Eli Manel Fall ak ku ñuy wax Mbay ja Jóob la Lion de Jandeer daan ko. Kooku mooy Tapha Tine.
Moo doon Cheikh Mbaba ak Zallo.
Moo doon Cheikh Mbaba, doon Salloo, doon Mbay Juuf. Moo tax ma wax ni xanaa xamoo ne Tapha Tine xeet bi mu bokk ci dereti séréer, seen xeet kenn mësta réer ci àddina. Diggante réewu maaw ak reefan ak ndereb ak njuum ak puñaar ak mbuubaan ak guy dokk ak lamsaar ak altu ndàngal maag kër Sàmba Kan ak Dinguiraye, Bambey séréer ak Bambey tax ak gaat, dañoo dond ak njàmbaar. Boo gisee Tapha Tine du tiit, maamam yépp ci ginnaaw teeñ la ñu mas a dee. Ndax Tapha Tine bu deewut mën naa doon sëriñ reefan ci donn ko ci njàmbaar, donn ko ci ngor. Ñu war ko boole nag ak ki nga xam ni musta dajeek moom.
Combat jànq la.
Muy combat jànq, ndax fi mu ni nit ñi dañu naa fi Tapha Tine war a dóor Eumeu Sène. Nit ñi waaw, Tapha Tine ban tànku Eumeu Sène la war a jàpp wëndeeloog moom? Ñii ni Ama Baldé ci ban ngembu ci fan lay jàpp ci biir ngembal Modou Lo, xandal Modou Lo da wër ko ndomba ànd ak moom. Ñii ni ah, Modou Lo naka lay mën a taxawee changé pied droit ak pied gauche? Ama Baldé ñi bëxër ñett mu tëgg ko nga nëgg mu tëggoon Eumeu Sène mu defeenu.
La ilaha illallah.
Yàllaa xam.
Kën ga baaxul.
Moo tax ma ne la
Kën ga kay.
Lamb sirru bi.
Daa nar a dekki.
Sirru làmb ci loxol famille Ndiaye la ne. Maa la wax loolu.
War ñuy bàyyi.
Déet, sirru làmb fa la nekk. Te làmb ju taxaw 4 at nga xam ni Aziz Ndiaye bu ko Yàlla fee xolam. Moo tax may wax ni Aziz ku koy yéene na nga ko yéene jàmm. Xam nga làmb ji coalition Ligue ak Aziz am na ñu doon wax ne du am, Di ko yàq ci suuf. Waaw, am na ñu jaar ci suuf di ko jéem a yàq, waaye damay wax ne.
Ab ñooñu ay waa làmb lañu wala lu ñu ay làmb?
Waa làmb kay ñooy yàq làmb, waaye ku bokkul ci làmb doo ko yàq. Waaye li ma leen bëgg a xamal mooy ligue coalition bii nga xam ni moom la Abdou Aziz Ndiaye wax Baye Ndiaye mu ànd ak ligue ñooy léewtoo, waaye man maay bëre làmb ji. Aziz ay léewtoo mook Baye Ndiaye, waaye man maay bëre bëre bi. Aziz dafa di gor soo xam ni ku ko yéen na nga ko yéene jàmm, ndax xam nga gor su toll ni Luc Nicolaï dugg ci li mu dugg, Yàlla dikk ak dogalam. Aziz ne ko damaa bëgg nga ñëw ànd ak sama rakk ji, ma jàppale leen. Te Luc def na lu ci làmb bi dem Casamance jafee li nga dem jëli Abbé Jamakun mu toog ci stade Demba Diop, ñu tëgg hymne national, Luc ni drapeau de la paix. Kon Luc foog Yàlla fay ko xolam. May wax ni le 16, le 15 ak le 16 ba le 17, Gambie mooy doon berceau Afrique bu àndeek dogal Yàlla.
Te yow ku la fa dëgg?
Fas naa yéene bu fekkente ni Yàlla sunu borom dimbale na ma ci kàttanam, incha Allah le 15 laay dem bu neexee Yàlla, ndax nit bu tëlewul ci yow dara doo tële ci moom dara. Te Abdou Aziz Ndiaye ak rakkam ak famim tëlewuñ ci man dara. Sama yaram dafa daw.
Lu ko dawal?
Masata daf ko ne lii nga jàppee sunu baay Xaadim Sàmb, sunu baay Ale Ndiaye kontaan na ci, ndax sunu baay ak Xaadim la woon. Te wax nañ dëgg. Man Aziz du sama xarit. Masata du sama xarit, baay du sama xarit. Man seen baay laa, ndax 1979 laa xamanteeg seen papa. 80 la ma Alaaji Ale Ndiaye jëkka may saakub ceeb ci Tilleen. Booba Tilleen amul tabax, kër ajaratu aram jéen rek lañ fi war a def para tabax, ak kër mbay ja baay Mbay Jaañ deegay, ak kër sunu baay ba muy Alioune Diagne Mor. Booba foofa fi tabax yi bari wutan. Baay Ale Ndiaye, Alaaji Ale Ndiaye nekk ci baraag bi, camion ceeb yi taxaw. Nga xam ni diggante Serigne Mor Diop bi, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, ak Alaaji Ale Ndiaye dafa yàgg. Looloo tax man tëggatuma làmb, waaye bu Aziz jógee rek ma jóg.
Loolu bëggoon naa ci ñëw. Kon rendez-vous bu Aziz jógee ak Baye Ndiaye ak Albourakh Events nga jóg le 16, dinañ jóg ànd ak Pape Diouf. Mais dama la balaa ma ñëw ci tëggoo làmb bi, Luc Nicolaï dafa am lu mu def te boo ba léegi yaakaar naa ne ñi ci war a jot yëpp jotaguñ ci, mooy combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Ñu ngi ko fas yéene tudde ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Gueye. Yaakaar naa ne information boobu jotaguñ.
Moustapha Gueye mbër lu war la, ndax Moustapha Gueye xale bu baax la. Moustapha Gueye mbërëm làmb la, waaye wërta na bëre. Moustapha meew ma mu nàmp ci weenu yaay Satu Njaay, yal na ko Yàlla dolli leer. Deret ja di deret sëñ Mbay Cargaan mi ànd nag sëriñ Aliou Kumba Naar ak sëñ Mor Maane, ñu teeru sëriñ Bamba ci làmbaay. Loola moo topp Tafa Gueye ba Tafa Gueye xamul lu bon. Kon bu li laa ilaha yaayam bu doon dund, mën naa doon xalifab sëñ Mbay Cargaan. Tafa ndeyam ab seex la, ndeyam a nga dëkk làmbaay. Waaw, jaraaf mii muy denc, papay jaraaf ak yaayu Moustapha Gueye ñoo bokk baay. Sëñ Mbay Cargaan ay seen maam. Kon bu Tafa Gueye àndeek magam, rakkam, magam Mbay Gueye la Tigre de Fass, borom stade, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Tafa bëre ba bàyyi bëre, tekki ngembam, waaye bàyyiwul bëre. Luc Nicolaï ni combat wu Modou Lo ak ki nga xam ni mooy Ama Baldé, Tafa Gueye la koy tudde. Man de bég naa ci, sama xol sedd na ci, ndax wax naa ni bëree téere la boo xam dañ koo jëlee woon ci asamaan wàcce ko suuf. Tafa Gueye da koo liir, ba mu ko liiree ba pare daf ko tëj, ñu delloo ko. Kenn dootu bëri la Tafa Gueye doon bëri ci Sénégal. Te contre naa Fass 30 at, waaye Tafa Gueye tax Tafa Gueye ma indi ak Momar Ndiaye suma xarit. Ma gis Tafa ay jikko yu rafet ci moom. Tafa xamul dara lu bon.
Tapha nii mu toll la toll. Moo tax may wax ne Tapha soow la, lu ci ñuul dañ ko cay def. Waaw, di rendre hommage nag Momar Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, di ñaanal aussi Nogoy Ndiaye, sama doom ji nga xam ni mooy miis, ndax miis maa ko may Aziz. Man maa téye ci loxo Aziz, teg ko ci loxo Momar Ndiaye. Maa ne Ndiaye ne Ndiaye ne Momar Ndiaye, xale bii garab la goo xam ni ku ko jëmbat boo ko suuxatee da nga yendoo karam, da nga koo ëppi adduwaayu gënoo ko, ndax yéen a bokk mel ne maam.
Ak Abbas Ndoye.
Ak Abbas Ndoye, sama rakk ji, Maali Maram Ndoye, xele bu baax bi nga xam ni dama koy wax ne am teraanga nungu ñu yilif la lu jafe la. Te Abbas, xam nga Abbas ak Pape Mayel, xam nga ku tax ñu xamante? Man ak Boyloo xamante wuñu woon. Man maay ànd ak Pape Mayel Diop, sama rakk ji, may koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, directeur général u ADS, ku sonn ci làmb, ku mérité drapeau, ku mérité lu ne, muy Pape Mayel Diop. Li mu def ci làmb ëpp na ay milliards. Yëkk ni bu làmb ji buñ ne masaani suba la kombaam, kër Pape Mayel lay aña, fa lay reere.
Ok père, yaa ngi woon ci Moustapha Gueye ak drapeau bi nga xamante ni tudde nañ ko nga wax ci diggante ak nga xamante ni moom mooy waajuram jigéen, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Waaye nag père, ak lu mën a xew, danañ waxtaan tamit ci combat yi nga xamante ni moom la ñu génn, muy saison 2022 2023. Ñoo doon gis chaque année ngay tëgg, mais ren da ngaa def année blanche. Père, dafa amatul xaalis wala ba nga tëggee làmb je toj ba léegi da ngaa découragé, wala lan moo tax sponsor dañoo daw?
Déedéet, bi ma tëggee làmb ci, xam nga tëggaat naa. Xam nga man docteur Alioune Sarr ci man la mujj seetaane làmb, joxe lenge yi. Loolu histoire dina ko bind. Docteur Alioune Sarr sama làmb la mujj seetaan ci àddina, seetaanatut làmb. Matar Ba, maanaam Matar Ba le ministre sport, ak docteur Alioune Sarr sama làmb lañ mujj seetaan ci Sénégal, seetaan ñu làmb. Xam nga tëggaat naa fi làmb, muy làmb ju riis. Tey laa gën a mën a am sponsor, tey laa gën a mën a tëgg làmb. Yàlla kàttanal na ma, dimbale na ma, lu ma mënoon benn, Yàlla dimbale na ma ba mën naa tey fukkam. Waaye damay dem ba gis ni làmb ji ñi tax nga di ci sonn xamuñu ko, ma bàyyi leen, mooy mbëri làmb yi. Ndax tëgg làmb, jël ay millions jox ko mbërëm làmb, soo ko ni ñëwal signature du ñëw heure, soo ko ni ñëwal waxtu ñëw waxtu. May leen man su dee man a menn mbër dootu encaissé sa xaalis, ndax mbër yi seeni bàyyi ngi fi tëgguñu leen, seeni nijaay ngi fi tëgguñu leen. Bàyyi jàmbur dem jël alalam organiser leen te duñu ko respecté. Loolu tax man ma bàyyi làmb ji. Léegi am na leneen lu ma war a def, parce que xam nga man kenn rek laa daa tuddee drapeau, mooy président Macky Sall. Te sargal bi ma koy sargal, maa ngi ko war a def normalement ci weeru décembre wi, muy sargal boo xam ne bii leneen laay def loo xam dañ naa xaaj. Non, yow itam li ma ko war a defal dafa xej Sorano.
Mag Sorano lay def.
Dama la ne li ma ko war a defal, est-ce que duñ dem arène nationale wala arena ba? Mais man li ma war a def lu rëy la war a doon. Man du ma def lu ndaw. Man ba ma juddoo ba léegi, Yàlla sunu borom moo ma bind, maa ngi koy sant, di sant sama ñaari waajur. Gañeer laa ma su doon, man musuma nekk perdant. Li ma li koy firndeel mooy xoolal fii nga toog te 200 ma indi Ndakaaru mooy sama capital. Loolu nag li koy maye mooy Yàlla jox la baay bu baax, mu wutal la ndey ju baax, nga am métier dis gor tey liggéey te di ko sellal te jub. Loolooy tax loo tàmbali Yàlla fekk la ca. Sargal bi ma doon defal président Macky Sall ci weeru décembre wi laa ko bëgg a defal, delloo njukkal, ndax ngaay bu neexee mexee tax. Président Macky Sall desee lu ma dara, fonk na ma, jàpp na ma, yëg na ma, fàttewu ma, xam na ne ànd bi ma ànd ak moom ànd bu yàgg la, te musuma koo jaxase, musuma koo meele, moom rek laa àndal. Waaw.
Léegi saison bi ñu génn, noo ko gisee, saison 2022 2023 bi?
Waaw, saison bi lenn rek ma ci metti, see si xele yi di dagg di ko sànni. Bu fekkee am na malheur bu ci nekk, loolu la, te maa ngi koy ñaawlu te duma ko cautionné benn yoon.
Lan moo ci gën a neex?
Saison bi, li ma ci gën a neex ci saison bi mooy saison bi ñu génn, li ma ci gën a neex mooy dellu si gi Abdou Aziz Ndiaye dellu si waat. Loolu mooy li ma gën a neex ci saison bi.
Ban combat nga ci gën a bàyyi xel saison bi ñu génn?
Saison bii ñu génn, combat bi ma ci gën a bàyyi xel mooy diggante Youssou Ndour ak Mor Kankang.
Lu tax?
Moo ci dàq, moo ci gën a riis bëre.
Lu tax?
Mooy combat bi ci gën a riis bëre, moo ci dàq. Saison bi yëpp combat boobu ma ci dàqal. Parce que Mor Kankang fa mu àgg Youssou Ndour.
Waaw, sori na.
Tubaabu joor àggat na fa baayam, baayam tëq tubaabu joor mu jaaxaan. Maam njambaan àggat na fa bàyyi Youssou Ndour ñaari yoon, mu tëq ko mu jaaxaan. Faali kuli eggat na fa bàyyi Youssou Ndour, Balla Gaye tëq ko arène Émile Badiane. Amboura Sarr àggat na fa baayam. Looloo tax bi ko Mor Kankang nee caraax, yëkkati ko, yëkkati ko ba mu jóg, mu samp tànk bi, yokk boppam, téye ca géño ya, yor loxo ndijoor bi. Ma ne ah, xale gi yàggees na koo sajal, dama kon ren, dama kon daaw. Le meilleur combat de saison 2022, c'est le combat Mor Kankang et Youssou Ndour.
Sa Thiès ak Reug Reug ci saison bi la boobu tamit, noo koy def?
Oh, xam nga boobu combat lenn rek moo ma ca metti. Arbitre yi dañu juum. Xam nga Sa Thiès ak magam bëree tax Yàlla bind leen indi leen àddina. Bëree rek a tax Yàlla bind leen indi leen àddina. Seen baay nag dafa sonn ci làmb, looloo tax Yàlla sunu borom fee ko ay mbërintaan. Yàlla na Yàlla guddal seen fan, may leen wér. Waaye xam nga ne Reug Reug fa mu egg Sa Thiès, saraax ku ànd ak Sa Thiès tëdd ne yaa séex. Sa Thiès ràcc tànk ya, ñoo ko ba mu sukk, mu téye ko ba mu doon kat appui leer nañ, mu jóg tàllal loxo yi. Nga xam ni waa kër Double Less, xam nga mbër bu amee assurance, su ar bu daanee jël bu leer, buñ ko nee daanoo day di dikk bëriwaat. Gis nga bi mu tàllee loxo yi, sama xel ci Balla Gaye ak Yékini rek la ñëw. Te li ma neexoon mooy arbitre bi ñu def ndànk, calme, jox ko wér digam mu dem, mais recours dafay soofal victoire. Looloo tax waaye combat bi gën a riche bokk na ci combat yooyu. Waaw, combat Mor Kankang ak Youssou Ndour nag, Mor Kankang da koo yegg foo xam ni mbër muñ fa egg boo amul xam-xam kenn mënul tee nga jaaxaan. Waaw.
Loolu am na solo, mais Reug Reug mi nga xamante ne wax nga ko tamit, mu moom tamit mu nekk di suivre yeneen sport de combat. Seetaan nga ko yaakaar naa bu yàggul digganteem ak benn brésilien ñu doon def li nga xamante ne moom mooy MMA. Moom tamit mu commencé wane boppam, gannaaw ba mu wanee boppam ci bëre simple bi, wane boppam ci bëre door bi, léegi mi ngi commencé màgg ci li nga xamante ne moom mooy MMA bi. Ñetti sport de combat yooyu noonu, lan la ko mën a jural?
Danaa la waatal ci Mamadou Rasulullah, kombaam ak ki nga xam ni mooy Bombardier, am na lu ma ci Yàlla woon bii, waaye duma ko waxagum.
Mbaa dóor daan du jàmm.
Reug Reug dafa doon ak njàmbaar, waaye Reug Reug, Moodu Kan maama moo daje woon ak Abdourahmane Ndiaye Falang. Ibra Ndiaye ku ne xam na ko. Reug Reug ku ne xam na Seyni Mbay Ndiaye ak Thérèse Ndiir maamam ma nga xam ni moo daa taxaw daan 13 nit. Màggat Ndiir la tuddan, waaye nee na ma su ma taxawee ci làmb ci mbappat mi damay daan 13 nit. Moo tax ñu tuddee ko Thérèse Ndiir.
Ok, loolu mu andi Thérèse.
Moo doon Papa Kan Caaro mi nga xam ni moo tegale juróomi champion ci benn saison, dóor ñëpp ñu daanu, ñu tuddee ko Prince des arènes. Papa Kan Mbay Géey ko tuddee Prince des arènes ndax dafa Papa Kan dafa dajeeg Boy Bambara, daje ba dëng, mu dajeeg Ousmane Ngom, dajeeg ba dëng, mu dajeeg Robert, daje ba dëng, mu dajeeg Boy Romor, kenn dootu ko fàtte, mu dajeeg Mbay Géey tàkkusaan, kenn dootu ko fàtte. Mbay Géey nag ni kii dóor juróomi ténor yépp ñu daanu ci benn saison, mérité nañu tudde ko Prince des arènes. Keroog morso bu xonq li ñuy wax médéras moom la Mbay Géey defarlu ci stadium Iba Mar Diop, Papa Kan bàkku mu takkal ko ko, ñu tuddee ko Prince des arènes. Ñooñu la Reug Reug doon.
Kon Mbaye Guèye moo tuddee Papa Gueye Prince des arènes.
Maay wax ak yow man Xaadim Samb, kenn du ko dindi ci àddina. Xam nga dama wax ne dafa am ñoo xam dañ leen a war a fay ñuy wax, am ñoo xam dañ leen a war a fay ñu noppi.
Mais loolu ak mbaax la, père, parce que adversité bi amoon ci seen diggante, mu def ak jaloore, Mbaye Guèye nangul ko ko ba tuddee ko tur bu mu noonu noonu, loolu dafa mel ni maturité.
Xanaa xamoo ni mbër bu fayee ko million, Mbaye Guèye tax mbër yi 300 000, 150 000, 200 000 lañ leen daa fay. Stade Iba Mar Diop fees dell. Mbaye Guèye contre su ma juumulee Boy Pambal ramas La ni bu ñu fayee mbër 800 000, billet la, billet 800 francs lañ ko war a jaay. Waaye fay mbër 800 000, jaay billet 200, lekk nga amateur bi 200 francs. Loolu Mbaye Guèye ko indi ci làmb. Ku fay mbër 800 000, billet 800 francs ngay jaay. Fekke naa ko. Boole ci bu ñu ko woo ne ko yaa yor amateur yi, yaa ngi bëreeg diw, danañ la fay 1 million, diw moom d'accord na 600 000, muy leen duma ko def. Soo paree mu dem ci kooku ni ko fay nañ ma 1 million, nañ la fay 1 million. Mbaye Guèye, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer ca barsàqu Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak Cheikh Abdou Khadir. Ku baax la woon, ku gore. Mbaye Guèye moo yee mbër yi ne ubbi leen seeni bët, promoteur yi ñu ngi nuy jeexal ci pexe. Kon Papa Kane, ñaari mbër yi kenn ku nekk njàmbaar nga doon, waaye nag Bombardier maa ko indi Dakar. Su mbër doon fay bor, Bombardier lu mu bëre jox ma ca, ndax maa dem Somone guddi, ndax maa dëkk Mbuur nag. C'était à 92, gis ko muy bëre mbapat, mu daan Balla Beye 2, daan Yaamu Saar, daan Tombe Seen, daan Ibou Diop.
Ci mbapat.
Ci mbapat mi Somone war a dem final. Boobu maa ngi yor benn 505 turbo. Ma ñëw ci ëllëg seen Gaston, gis naa champion. Mu ni ma fu mu ne, ma ne ko Mbuur. Mu ni ma noo ko gisee, ma ne ko mbapat ma, suba la final bi, bu subaa ñu dem. Booba Gaston mi ngi yor R5 deux portes, makan di raam, ndax Gaston Production man maa ko créé, man ak Papa ak Blanc Mbeng ak ku ñu wax Pape Mayel Diop mi ngi dund.
Loolu am na solo, père. Gannaaw ba nga paree ci Bombardier ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug, mais meilleur lutteur boo ko doon joxe ci saison bi, kan nga koy jox?
Xam nga nag man dama xam làmb, li may wax man la engagé. Meilleur lutteur su ma ko doon joxe saison bi, Youssou Ndour laa koy jox.
Benn benn la def de.
Mais d'accord, benn dina gën fukk. Waaw, benn gën na fukk, benn gën na téeméer. Mais meilleur lutteur su ma ko doon joxe, Youssou Ndour laa koy jox. Meilleur lutteur yi mooy def obstacle. Bëri bëri bu rëy.
La bëri làmb ju neex.
Dafa bëri làmb ju neex ba pare stade bi fees dell. Waaw.
Promoteur boo doon def meilleur promoteur, koo koy jox ci saison bi ñu génn?
Xam nga xamatuma promoteur yi ah, waaye su ma ko doon def, ki tëggan soq ak kii nu mu tuddati, meilleur promoteur, doomi Père Badji, nu mu tudd?
Mansour.
Mansour laa koy jox. Meilleur promoteur de saison cette année là, c'est Mansour.
Mansour Ba.
Waaw, Mansour Ba, parce que calme na, am na yar. Xaw ma ko nag, je le connais même pas, xaw ma ko, xaw ma baayam, mais ci làmb la ma baayam fekk, ci làmb la ma fekk. Waaw, ñoom ñëpp ci làmb lañ ma fekk. Ndax man am xam nga man ñu doon sumay ñu nekkoon sumay mag. Galdino mooy papay Papa Sow, kooku xamul tur woowu, xamuñu ko. Xanaa xamoo ne Papa Sow baayam ku ma sëta Mbay Géey baayam daan la. Laa ilaha illa, ndaanaan la woon, mën a bëre, gaaw met ñimeñ. Mais Mansour Ba, li tax ma ne meilleur promoteur moom laa koy jox, dafa calme, ci flanc yi la ne. Dégguma mu xuloog mbër, dégguma mu xuloog journaliste, dégguma mu xuloog amateur, dégguma mu xuloog communicateur, déggaguma kenn ku ni Mansour amel na ma xaalis. Ba pare bu tëggee lépp tegu ci yoon, stade bi fees jàmmaam. Kon meilleur promoteur moom laa koy jox, mais meilleur lutteur moom Youssou Ndour laa koy jox. Maa ngi sant Yàlla, di sant sama xarit, sama doomi ndey, suma géer, nga xam ne ay maamam ca Jaxaaw Saalum, samay maam ay maamam lañ toppoon, ndax aas maak moom bokkewunu Ndakaaru. Man soxna Xadi Mbay mi ma feeñee, ku ñu wax Lat Sukkaabi Mbaye ko jur, Lat Sukkaabi ku ñu wax Ngóora Mbuusa ko jur, ñoom ñëpp Jaxaaw la ñu juddoo. Man sama ndey ji ma jur Jaxaaw Saalum la juddoo. Aas waajuram yépp feeñe Jaxaaw. Kon li aas donn ak li ma donn moo tax sunu ànd dëgër mu rëy, ma wax mu jëf, ndax samay maam dañ daa topp ci ay maamam di wax ay maamam di jëf. Ma di ko ñaanal Yàlla, Li mu def ci alxuraan, yàlla na ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla ak yonent bi ak alxuraan fay As Ndaw. Xam nga As, Baye Demba Ndaw mi ko meññ bokk na ci lieutenant yi Serigne Mansour si borom daara ji. Serigne Mansour, su Baye Demba Ndaw mësaa jóge Jaxaaw ànd ak Jaxaaw gépp, Sëñ Mansour dafay wax: "Defar leen toogaay yi, bu Demba Ndaw ñëwee dana indi ñaar, dina indi wërsëg, dina indi xam-xam." Ci gàmmu Tiwaawoon la Baye Demba Ndaw génne àddina, As delloo si ko Tiwaawoon, denc ko fa. Moo tax may wax ni kuy def loo jot jël, loo jur jëlal. Fa Baye Demba Ndaw daa ànd ak As ak Jaxaaw ca mango ya ca àll ba, di fa lali sijaada ak i basang, di fa gàmmoo, di déglu xilaa saab, ànd ak Baye Jamilu Ndaw ñu di ko woy. Foofa la As jënd tey def fa lam fa def. Bu màggal bu gàmmu ñëwee, As ànd ak Jaxaaw gépp dalal leen, génne lu mat 500 million def ko ci ay nag ak i giléem ak i xar, di teral njabootu Sey Jaaj Malick gi, rawatina kër sëriñam, kër Sëriñ Mansour, ndax Sëriñ Mansour du woon sëriñu As, baayam la woon. Waaye As ni ku ne xam na ne Sëriñ Modou Moustapha Mbacke bi nga xamante ne yebal na Mamadou Bachir Saloum, Sëriñ Bachiru ñëw, maami As a jëkk a jox Sëriñ Bachiru Mbacke loxo. As ni dann Sëriñ Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla dolli ko ay leer, jël Sëriñ Saliou moom As Ndaw def ko baay, def ko sëriñ, def ko yaakaar. Sëriñ Saliou samp ko Touba. Waaye terewul As kër Sey Jaaj Malick la jokku. As jël milliard def ko ci ay kër ca Touba, màggal ak Touba ak bërki démb gi. Waxuma nag waxi sama xarit, ndax As mënumaa wax ci moom, doyatuma seede, waaye lu mu néew néew jaay na lu mat 50 million ci ay nag, jël ay oto ñu def ko ay saami 50 kilo ak saami 30 kilo, jox ko ñi nga xam ne ñii seen loxo jotut seen ginnaaw. Ba pare teg lu mat 20 mbana, rey lu mat 10 nag yoo xam ne amu ci wenn nag wu yées million, di togg ne damay jàppale sama maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci sant Yàlla gi nga xam ne moom lañ doon sant Yàlla. Loolu la As Ndaw def Touba. Kon As, noo ngi lay ñaanal Ndaw saa ndeene, Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, sàmm sa alal. Ndax damay wax ni Abdou Aziz, Alaaji As Ndaw Ndukkumaan ak Abdou Aziz Ndiaye marqué nañ seen empreinte ci diine ji, waaye marqué nañ ko ci tariixa murit. Feek àddinay dox, tariixa murit di exister ci àddina, turu As Ndaw dootu raaf ci kër Serigne Touba, turu Abdou Aziz Ndiaye dootu raaf ci kër Serigne Touba. Kon As maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan. Te ku As xam ngay xaritam dëkk Touba, jox na la aw nag, jox la ceeb, jox la diwlin. Ndax xam nga As dafa am diwlin bu ñuy wax Faatu, soxna Faatu Ndaw, ndeyam ju baax ji liggéey liggéey bu rëy bi, moom la ko tuddee. Kon As maa ngi koy ñaanal. Man nag maak As ndox ak suukar, boole naan wala boole tuur, danoo yàgg ndax ànd baa ngi bëgg a mat 30 at. Kon maa ngi koy ñaanal Ndaw santale gii mu àndan ak ay bokkam jóge Saalum ak i xaritam, lu di kaamir ñu jàng ko. Sëriñ Maxtaar Naar Loo mi nga xam ni mooy taawub sëñ Mat Saxiir Loo yebal kokki gépp ñu ñëw Tuubaa fekk si As ci kër ga, jàng fa alxuraan, jàng fay xasida, àndandoo ak As di santale maam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Yàlla na ko Yàlla sunu borom nungu. Su ko Yàlla nungoo, li mu ciy jiital, Yàlla na ci jiital gudd fan ak As Ndaw ak njabootam. Ndukkumaan it noo ngi ñaan entreprise bu ñu mës a ubbi ci àddina te mu barkeel, Yàlla na Ndukkumaan barkeel ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. As maa ngi koy ñaanal, di ñaanal njabootam, di ñaan entreprise bi yàgg te bari lool. Jërëjëf.
Jërëjëf.